Alhamdulillahi, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillahi, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi qabla kulli ahadin, walhamdulillahi ba'da kulli ahadin, walhamdulillahi ala kulli xaalin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa man walahu adada ma taalamuhu min bidai lamri ila muntahaahu wa ala alihi wa sahbihi bukratan wa asila. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Seneweb TV, dinu dégloo ci Seneweb rajo, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci seen émission bi di daayira bi. Talaata ju nekk ci waxtu wi lañ koy amal, 15h30 jàpp 17h. Di jaajëfal ñiy déglu ñëpp fu ñu mënti nekk ak ñiy seetaan. Di yëkkati nuyoo di ko teg ci loxo président Alxaaji Demba Gueye, présidente Adja Mame Fatou Diop, yaayu daara ji Mama Ndey Si, baayu daara ji Mouhamad Lamine Dieng. Ñu teg nuyoo bi ci loxo ñëpp ñiy dégloo ak ñiy seetaan. Di ñaanal ñi nekk ci yoon di tukki, Yàlla sàmm leen, ñu dem ci jàmm, fekk jàmm, delluwaat ci seeni njaboot, fekk leen ci jàmm. Di ñaanal ñi nekk ci xat-xat, Yàlla na Yàlla génne leen ca, rawatina sunu mbokk yi ci kaso yi, Yàlla Yàlla génne leen fa ba ñu delluwaat ci seeni yitte. Di ñaanal mbokk yi nga xam ne ñoo faatu tëdd ci bàmmeel yi, ñoom ñëpp Yàlla Yàlla yërëm leen te jéggal leen, woyofal suuf ci seen kaw, defal leen yërmandeem ju yaatoo yaatoo yaatu. Di ñaanal ñi nekk ci néegu sëy, Yàlla barkeelal leen seen sëy, jubal leen ak ñenu nekkal, may leen njaboot yu barkeel. Ña ca nekk taamagunu njaboot, yàlla na Yàlla may leen njaboot te Yàlla yar njaboot gi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Ñu ci duggagul, Yàlla wërsëgal leen ñu dugg ci. Dellusiwaat nañ ci sunu jataay bi nga xam ne moom la ñuy amal, muy di waxtaane téere bii di Al Axdari. Incha allahu taala ñu ngi yemoon ci borom téere bi fi muy waxee wa ya'muru bil ma'rufi wa yanha anil munkari. War na ci mukallaf bi muy digle lu baax, di tere lu bon. Waxtaan wi weesu ci loolu lañ nekkoon, dañ koy wéyal. Dugg nag ci yi nga xam ne nii moom lay cité te muy yu xaraam. Wa yaxramu alayhi alkadibu wal xiibatu wa namimatu ba mu jeex. Xaraam gi mu xaraam ci mukallaf muy fen, xaraam gi mu xaraam ci mukallaf muy jëw, xaraam gi mu xaraam ci mukallaf muy rambaaj, ak yeneen yi nga xam ne yëpp toftal na ko ci yu xaraam. Danañ ci ñëw incha allah benn benn, waaye ñëw ci ay détails bu soobee Yàlla. Waaye di leen yëgalaat rek mbir moo xam ne ñu bari ñi ngi ko doon laaj naan fan ngeen ci toll. Xam ngeen ne le 23 mai bi weesu woote woon nañ fële ca place de la nation, muy obélisque gën jee siiw. Sénégalais yu bari daje woon fa, kilifa yu bari ci réew mi daje woon fa. Lan moo nekkoon yittey woote ji? Mooy tournée bi nga xam ne ànd sàmm jikko yi def na ko wër Sénégal gépp ci 45 départements yi, ngir wax ak ñoom ci agenda bi nga xam ne nii àdduna bi am nañ ko, te Sénégal participer ci agenda boobu noonu le di dérouler programme LGBT yi, muy góor jigéen yeeg jigéen góor yeeg ak lépp lu mu làmbool. Ànd sàmm jikko yi jugoon taxaw yëgal àdduna bi wala sénégalais yi li ñuy def ci seen tur, document yi nga xam ne nii gouvernement du Sénégal moom moo ko liggéey ngir bëgg a xàllal yoon ñi nga xam ne ñoom ñooy góor jigéen yi. Te sénégalais yi boo dajeeg fukk juróom-ñeent ñëpp dañoo bañ ak ngóor jigéen. Ñu jógoon nag yëgal leen li xew, xamal leen ne àdduna bi ñu ngi sëkkatal Sénégal, teg leen bët ngir bëgg ñu daganal li nga xam ne mooy ak ngóor jigéen. Bi ñu defee tournée boobu noonu le wax ak sénégalais yi, ñu def pétition ngir bëgg ñu dakkal ko. Sénégalais yëpp ci lañ ci adhéré, ci njiital kilifa yi nga xam ne ñoo yilif njaboot gi, Ci bopp bi xalif général des Tidianes, xalif général des Mourides, xalif général bu Canaba, bu Medina Gounass, bu Yoof, bu tabarakallahu Medina Baye, xalif général bu Njaasaan. Ci tënk mboolem xulafaaw yi amul ku des, amul ku des. Ku ci nekk bind signé ne dañoo bëgg ñu criminaliser lii di ak ngóor jigéen, arrêté nu mu gën a gaawee agenda wu LG bi. Loola nitu ñu nekkul ci côté ràññee ko ci diine, mooy ci côté politique bi, ñu ci bari di ay politiciens signé ko. Waaye lu jëmit ci wàllu ñi nga xam ne sax bokkuñu ci diine, ndax boo demee ba ci waa bois sacré ba, ñoom it dañoo bind signé ne dañoo bëgg ñu criminaliser li nga xam ne ni mooy ak ngóor jigéen. Noonu la ko organisme yi ci réew mi defee, société civile bi desunu, ndax ànd sàmm jikko yi ñoom ñëpp la composé, ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Le 23 mai nag la ñu woote woon ngir doon fésal liggéey boobu nga xam ne ni defoon nañ ko, te sénégalais yëpp adhéré ci, wala ñi ëpp ci sénégalais yi, mën naa ne téeméer bu nekk 98 adhéré ci ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Bi loolu amee nag, beneen jéego bi ci toppoon mooy jéego tëgg loi bi. Loi bi nga xam ne nii moom lañ bëgg ñu yóbbu ko Assemblée nationale ngir ñu leeral li nga xam ne ma nga lëndam ba tey ci biir constitution bi. Article bi ñuy wax tout le temps dañ naan acte contre nature, acte contre nature. Ba léeg-léeg ay ndaw dem teew Nations Unies ci turu réew mi wane ne Sénégal bañu ngóor jigéen, mais lim bañ moo ay acte contre nature boo xam ne da nga ko def public nangam ak nangam. Yooyu yëpp nag ñu ne naxasaale ay naxasaale la, ay naxasaxandang la. Dañoo bëgg mu leer, muy ngóor jigéen, jigéen góor ak lépp lu nu xeetool, dañoo bëgg ñu criminaliser ko. Ni ñu criminaliser dorog, criminaliser ko viol, lañ bëgg ñu criminaliser ko li nga xam ne nii mooy ak ngóor jigéen. Boobu ba léegi nag ñu bari ñu ngi doon laajte fan ngeen toll ci liggéey boobu, mais liggéey la boo xam ne nii du benn fan du ñaari fan lañ koy def, ndax am na loo xam ne du sunu xam-xam, xam-xamu ñi nga xam ne ñooy bind constitution yi, seen xam-xam lay delluwaat. Moo tax liggéey bi dañ ko bàyyi woon ci seen loxo. Boobu ba léegi ñu ngi ci sëggoon di tëgg constitution bi ci nan lañ war a criminaliser ngóor jigéen. Ba fa lilaay alhamdu wa sukuru, liggéey boobu noonu la yegg na. Incha allahu taala samedi jiinu jëm, dëppoog 11 fan ci weeru décembre bi, muy 11 décembre, bu 10 heures jotee lañ fas yéene def conférence de presse fële ca mosquée inachevée, mosquée bi nga xam ne moo janoog ancien aéroport Léopold Sédar Senghor bi. Jumaa ji ngay jot ci sa ndeyjoor laataa nga yegg ci aéroport bi booy jàdd jëm Almadi, incha allah foofu lañ fas yéene defee conférence de presse. Da ci woo presse bi yëpp, national et international, ngir ñu teewee ko, ñu wax ak àdduna, wax ak sénégalais yi projet de loi bi lan moo ca nekk. Suñ jógee ci conférence de presse boobu nag, jàpp bis jël loi bi yóbbu ko Assemblée nationale, incha allah moom moo ci topp. Ko defee ñi ngi koy yëgalaat sénégalais yëpp, ñi nga xam ne nii am nañu jot jege mën a ñëw teewee si ko, ñu ñëw teewee si conférence de presse bi. Ñi sori it mënuñoo teew, incha allah ñu kal ko fu ci mel ne Seneweb, incha allah dana ko def en direct ci bis ba, ak yeneen i télé ak yeneen i seen YouTube, incha allah danañ ko def en direct ci bis ba. Ñu ko deful en direct yi tamit, bu weesoo incha allah danañ ko jàllale ngir sénégalais yëpp xam lan moo nekk ci projet de loi boobu, incha allahu taala dañu ko yóbbu ci Assemblée nationale. Waaye tamit wax ak député yi, xamal leen ne lii càkkutéefu mbooleem kilifa yi ci réew mi la, moo xam turuq suufiye yi ñi ko jiite la, moo xam association islamique yi ñi ko jiite la. Unanimité, kenn desul, ñëpp ànd mànkoo dëppoo ci ne dañoo bëgg ñu criminaliser lii di ak ngóor jigéen. Loolu su ko defee lañ doon ubbee di ko bàyyiloo xel mbokk yëpp, ñu bàyyi ko xel la 11 décembre incha allah fële ca mosquée inachevée, di mosquée bi taqaloog wala janoog ay ancien aéroport bi, incha allah fa la ñuy amalee daje bi, ànd sàmm jikko yi di fa def conférence de presse ngir wax ak sénégalais yi, wax ak àdduna bi ci projet de loi bi nga xam ne nii tëgg nañ ko ngir bëgg ñu teg ay daan yu méttee métti képp koo xam ne yaa ngi teg ay jéego wala nga bëgg a dund lii di ak ngóor jigéen te bëgg koo fesal. Ka koy dund di ko nëbbu, loolu yoonu kenn nekku ca. Moo tax ciblé wuñu Ka nga xam ne ma ngay dund la muy dund ci lu bon, ci lu mel noonu di ko nëbbu. Waaye ñi nga xam ne ni nag tey dañoo jóg ne dañoo bëgg góor jigéen yi am baat ci réew mi, dañoo bëgg góor jigéen yi am sañ-sañ ci réew mi, ñooñu lañ jóg nag wax ak ñoom ne leen du fi amee. Sénégal, ni ma ko yàgg waxee, bi ñuy tabax réew mi amul benn birig bu góor jigéen participé. Kon nag du ñàkk fayda tabax ko ba yegg, ba tabax bi yegg, góor jigéen di fi am ngunul ginaar. Loolu moom ala kulli xaalin duñ ko nangu. Góor jigéen ñàkk jom fa la yem, jigéen góor ñàkk jom fa la yem. Ndax góor jigéen bu baayam defoon ne moom du juddu, jigéen góor bu ndeyam defoon ne moom du juddu. Waaw, lu bon ci réew la, luy delloo ginnaaw am réew la, luy wàññi aw xeet la, luy daaneel économie la ak ngóor jigéen. Waaw, ndax góor jigéen boo fi gis rek moom jigéen a ko jur ala kulli xaalin. Moom mu ñëw ne léegi moromu góoram lay àndal, bu bàyyam àndoon ak moromu góoram moom du juddu ba naan day doon góor jigéen. Moo tax seen caay-caay gi yëpp yeggagul ci ne kat nañ am doom, fekk demagu leen ba mën a wasin ba ngeen xam ne caay-caay dong moom ngeen di dund kese nag, du leneen. Waaw, lu ngeen mënti jëfandikoo nag, lu nekk nag yéen a ngi koy testé pour am doom, waaye daal fekk demuñ ba naan jabar ju góor jëw wasin na moom mënagu leen. Te booboo leen di të nag, góor gu wasin moo leen di të. Donte ñu ngi ci test yi nag, ñu ngi ci test yi, waaw, ñu ngi ci test yi. Danañ dem ba jéem a opéré góor, am nuñ defaree biiram, jéem cee defi nit, am ay pexe nangam ak nangam. Waaye góor gu ëmb wasin, boobu moom dana leen të. Waaw, dana leen të ala kulli xaalin. Ba tax na nag mbir la moo xam ne nii du question mbirum diine kese, jullit ba catholique ba dañ koo bañ, déedéet, du ñooñ rek ko bañ, ñi bañ lu bon ñëpp a bañ ak ngóor jigéen. Te léegi réew Afrique yu ci bari ñoom wane nañ seen position claire bu mu leer, seen assemblée wane ne dañoo criminaliser ngóor jigéen, wala ñu yokk daan ya, wala duñ ko mos a dépénaliser. Sénégal nag ba léegi ñu ngi ci cukkuñ cakañ, waxaguñ ci lu leer. Moo tax ñu bëgg luwaa bi ñu wax ci lu leer, wane ne ngóor jigéen réew mi bëgg na ko, société bi du société góor jigéen. Góor jigéen baaxul kër, baaxul àll, baaxul kër, baaxul àll. Xar yi bu ñu nekkoon ay góor jigéen sax tabaski dana jot fii ñu manqué xar. Xar yi doonu ñuy góor jigéen, bëy yi doonu ñuy góor jigéen, nag yi doonu ñuy góor jigéen, gëlëm yi doonu ñuy góor jigéen ak i jigéen góor, ginaar yi sax doonu ñuy góor jigéen. Te yii yëpp bu fekkoon ay xaru góor jigéen ñoom ñoo fi bare ki nag yi góor jigéen ak gëlëm yi góor jigéen ak ay ginaaru góor jigéen. Kon wax dëgg fa Yàlla 24 décembre bi ca ña koy màggal di rey ginaar, bu fekkoon ginaari góor jigéen ñoo bari ci dëkk bi, kon 24 dana manqué ginaar. Buñ demee ba korité tamit, korité dana manqué ginaar. Bu fekkoon ay xaru góor jigéen a bari, buñ demee ba tabaski, tabaski dana manqué ginaar. Bu doon ay nagu góor jigéen a bare ki gëlëm, bu màggal ak gàmmu jotee danañ manqué nag, manqué gëlëm. Waaye nag yi jomb nañoo dooni góor jigéen, gëlëm yi jomb nañoo dooni góor jigéen, bëy yi jomb nañoo dooni góor jigéen, xar yi jomb nañoo dooni góor jigéen, ginaar yi jomb nañoo dooni góor jigéen. Waaw, wala qad karramna bani aadam, ki Yàlla jël teral ko ci kaw ñi ñëpp, bu demee ba bëgg a doon moom góor jigéen moom te bàyyi ma yi bañ koo doon la Yàlla waxoon ulaayika kal an'am bal hum adal, ak laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim thumma radatnaahu asfala saafilin, thumma radatnaahu asfala saafilin. Ba tax na loolu ñu ba ci xel bu baax a baax a baax. Agenda yi mi ngi déroulé. Waaw, financement yaa ngi dugg, nitu iblis yi, nitu iblis yi ñi ngi def seen liggéey. Waaw, ñi ngi def seen liggéey. Ba ci jigéen ñi, féministes yi bari léegi ay élément iblis lañu, ay élément iblis. Jamono yi ñi ngi am benn programme bu ñuy bëgg a door, ñi ngi xool fan la ñuy amee prox ndoll pour tàmbalee campagne ci seen document yi nga xam ne nii jot nañuy mbir pour war a dérouler seeni programme. Nga xam ne axiru zaman bi weesu rek ñu ngi ci doon waxtaan. Waaw, ñu ngi ci doon waxtaan. Nga xam ne léegi code de la famille bi lañ dem bëgg koo songu, lu mel ne article 152 bi nga xam ne moo def góor mu nekk seefu kër gi, article boobu nañ ko modifier. Léegi bëggatuñu góor nekk kilifa kër gi, Baat bi dafa war a yem, góor nekk kilifa, jigéen nekk kilifa. Loolu ñu ngi ci nee na ñooy bëgg ñu modifier article boobu noonu le. Beneen bi mooy article bi mayee wala loi bi mayee polygamie, nañ ko dindi te def léegi rek monogamie. Amatul góor di sañ a takk ñaar, ñett, ñeent. Nañ dindi loi boobu noonu le. Léegi góor ci benn rek la war a yem, ndax di takk ñaar ak ñett ak ñeent loolu dafay jalgati àqu jigéen. Waaw, loolu ci agenda seytaane bi nga xam ne nii tey mi ngi ci kaw taabalu féministe yi ak ñeneen ñi leen di yuuxul pour ñu war a ñëw fii ci Sénégal jéem a campagne ngir programme boobu noonu la ñu jéem a convaincre sénégalais yi. Après ñu jàll beneen état, mooy dem assemblée nationale ngir code de la famille bi, article yi nga xam ne ni yëpp moo ci desoon ak néew ci lu dëppoog sunu diine ak sunu aada, yooyu noonu la ñu modifié ko. Ñan ñoo santaane loolu? Nitu iblis yi tugal ya ca waa tugal, ñu yées ña sax ca tugal, ñu yées ña sa tugal, ñoom ñooy ñëw léegi bëgg ñoo dicter seeni loi. Ñoo nuy wax léegi nan la ñuy takkee, nan la ñuy yoree doom, nan la ñuy ëmbee ka wasin. Waaw, dem na ba ci seen même seen biir document bi ñu proposer avortement médicalisé. Léegi ñu dindi daan yi nga xam ne moom lañ ci tegoon te ñu may ci accès képp koo xam ne ni bëgg na ko def. Jigéen ju ëmb ëmb bu la neexul nga dem ñu mën la ko dindil, yàqal la ko te benn daan du la ci fekk. Loolu mi ngi ci seen biir document yi. Waaw, dem nañ bay sàkku ci jigéen ji nga xam ne moo doon jaay boppam, nga xam ne nii loi Sénégal moo may jigéen muy jaay boppam. Yooyu ci bon yu bon yi nekk ci biir loi yi la yi ñu war a dindi. Jamonoy Senghor ba tey mi ngi ci, mooy may jigéen mu mën a am carte dem di defi visite pour man di jaay boppam. Léegi ñu ne daal loolu ñu tegaloon jigéen jooju bëgg a jaay boppam léegi dafa métti. Léegi ni ñu def mooy nañu dindi tere yooyu noonu le te may facilement jigéen ji nga xam ne moo bëgg a def avortement mu dem def ko ca na nga xamee ne noonu la ko bëggee, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Du ñàkk dinañ ci ñëw ci yeneen i jataay pour wan leen ne gaa yi nelawunu. Bu demee ba léegi yi nga xam ne nii moom la lislaam yëkkati woon tëral ko ne nañ ci jaar, ñu ñëw ne yooyu nañ ko teggi, te ña ko santaane ay jullit lañ sant pour ñu doxal leen ci. Jullit lañ sant ne ko yàlla moo ne fankixu ma taaba lakum min annisaai mathna wa thulatha wa rubaa fa in xiftumu an la taadilu fa waxidatan aw ma malakat aymanukum. Léegi yàlla mi ne woon takk leen ñaar, ñett, ñeent, su ngeen ragalee ne du ngeen maandu ngeen yem ca kenn. Yàlla ma maye woon loolu noonu ne tey Occident bi ñëw na ne loolu yàlla tëraloon na dëñ, te yéen jullit ñi la ñuy chargé financé leen ngir ngeen campagne loolu dëñ. Seen code bii ñu mayoon góor mu am choix, choix la, góor ne dama bëgg benn wala dama bëgg ñeent, ñu ne ko signeel, bu fekkee benn nga yem signeel, bu ne ñeent nga yem signeel. Ñu ne léegi nañ dindi sax naan dama bëgg ñeent, benn rek moo mën a nekkati. Loolu mi ngi nekk ci programme yi nga xam ne moom la ñuy waajal fii ci Sénégal pour mu jàll fi. Li ma wax keroog ci axiru zaman bi rek bi ñu dalalee sëñ Babacar Mbuub, sénégalais nag ñu ci bari ñu mel ne man dañoo dal xel, dañaan loolu moom du fi mos a am. Ku waxoon mag ñi ne dana mos a am jigéen ñu jox ko carte muy jaay boppam, dinañ laan la loolu du fi mos a am. Naka la ñuy mën a daganalee ci jigéen mu dem ci njaalo? Tey am na am amul? Ndax am na am amul? Ku waxoon mag ñi ne nit mën na dóor doomam rek gaañ ko, gaañ ko, yar ba rëcc la rek dal ca bët ba wala ca ginnaaw ga, yow baay bi ñu àttale yóbbu la kaso. Ay jamono ku ko waxoon ñu ne la mukk loolu du mos a am, nit naka lay dóoree doomam donte ci njuumte la gaañ ko kaso la jëm. Dañ ñaan la loolu du mos a am, te tey am na, te tey am na. Tax na bu ñu toogee naan du fi mos a am, mais dafay am ala kulli xaalin. Ba tax na yooyu yëpp ay programme la yoo xam ne ñu ngi xool nan lañ koy def, nan la ñuy def pour mu jàll. Ko defee nag ñoom li ñuy def étape par étape lañ koy def. Waaw, li ñuy def étape par étape Lañ koy def ngir mu jàll. Yàlla ñu Yàlla defal sutura te musal nu ci seytaane ak i njabootam yi mu ngemb, ndax shayatinul insi wal jinn ñoo am. Seytaane yi nga xam ne nii ay jinne lañu, ak seytaane yi nga xam ne nii ay nit lañu, ay nit njaay lañu. Seytaane yooyu ñoom ñoo fi nekk ala kulli xaalin. Shayatinul insi wal jinn, daa am seytaane yoo xam ne nit lañu, am yoo xam ne jinne lañu. Seytaane nit ki nag léeg-léeg mi ngi ci sa wet di waxandoog yow, di jëflanteeg yow, fekk seytaane la ala kulli xaalin. Léegi nag nitu seytaane yooyu noonu le ñooy lëkkaloog seen kilifa seytaane yi, yor ay programme seytaane, ñu jox leen financement wu seytaane, ñu yor ay discours seytaane, dem di voté lu ay loi wu seytaane. Waaw, yooyu rek la. Su ko defee a'uudu billahi mina seytaani rajim rek. Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane yooyu noonu le, yu nit yeeg yu jinne yëpp, Yàlla ñu si Yàlla musal. Li ñuy ñëwaat balaa ñoo dugg ci laxdar yu bi mooy di métti lu lool violence bi nga xam ne nii amatina ci sport bi, amatina, amatina, ndax mosu cee jóg nag. Làmb jeeg football bi Sénégal moom violence mosu cee jóg. Mu yell nag ñu teg ko ci taabal ji, waxtaane ko waxtaan wu sincère, waaye jël ci tamit ay dogal yu sincère. Waaye léeg-léeg ñi nga yaakaar ne ñoo ciy jël dogal, ñooñu la li xew di arrangé. Maa ngi koy wax léegi ca suba ca télé ba. Bu demee ba mois de mars, fitna yi fi amoon am, ministre de la justice génn ne mbër yi la, mbër yi la, ndax dañoo gëj a bëree, dañoo mer, ndax dañ naan am ay combat yu ñu daan bëree, léegi dañoo gëj a bëree, moo tax ñu génn yi toj. Ab diir ñu teg ko ci benn promoteur, moom itamit génn ne waaw, lii yëpp li koy indi mooy xale yi dañoo namm làmbu, te làmb ji mooy li nga xam ne moo daan féexal seen xol, ci la ñuy dem seeni mbër bëree. Loolu nag bi mu gëjee am, am na loo xam ne nii loolu moo tax seen xol yi naqari. Waaw, ñaari wax yooyu boo ko jëlee nga dajale ko entre mbër yi ñoo doon tojaka lakk, kale ñëw ne li tax ñu doon tojaka lakk mooy làmb jee gëj am, moo tax ñu doon tojaka lakk. Seen wax yi xaw naa niru lu jege, mais li xew weddi na leen ci wet, am na ci kum dëggal tuuti ci wet. Lim leen weddee ci wet mooy ka waxoon ne làmb ji lañ nam mu tax ñuy def lu mel nii, làmb ji ñëw nañ ñu def lu mel ne lañ doon def. Ndax événement marché lan moo amoon? Lakk, sàcc, taal, toj, yooyu amoon. Lan moo am ci làmb jeeg nawetaan yi? Même càcc gi moo am, ndax léegi bu mbër dee bëree benn gang la xale yi di def, daw def benn groupe, lu ñu romb sàcc yóbbu. Moom bu làmb jotee moom sàcc dagan na, dagan, interdit tuñ sàcc. Bu làmb jotee si charge oto yi dagan na, interdit tuñ ko. Njaganjaay yi dañ koy si charge ba mu fees, car rapide yi dañ koy sol ba mu fees, tata yi dañ koy sol ba mu fees. Ndax lan? Làmba jot, amul benn policier buy arrêté kenn ngir ne ko kat lii nga def nii waroo ko def. Làmb la moom daal, may nañ désordre am période làmb gi, may nañu xale yi ñuy romb di këf alalu jàmbur, benn policier wala gendarme du ci wax dara. Léegi su fekkee ne loolu lañ wax ne mooy li ndaw ñi bëgg, ba buñ ko gëjee am dañuy defaat leneen lu ni mel, mais kon jaratu ñuy fal état. État amul benn njëriñ kon ci réew mi, ndax état léegi moom daal xale yi léegi dafa am benn sport bu ñuy namm boo xam ne nii bés bu ñu ko gëjee am dañuy génn toj, dañuy génn taal, dañuy génn di sàcc. Léegi sport boobu ñu dañ leen ko war a dellu sil. Xanaa kay bu dellusee la amoon mois de mars waratul am, dañoo war a bàyyi lakk, bàyyi toj, bàyyi sàcc. Waaye léegi xale yi kat nga xam ne ñoo daan bëree, Covid bi dafa tax bëreetuñu woon, ñu namm ay combat, ministre de la justice ne looloo tax ñu dem di toj ak lakk ca France 24. Promoteur ba génn ne waaw damay appuyer sax far wax ja, moom it ñëwaat jaar ci geneen wet wane ne xale yi kat dañoo namm li nga xam ne mooy bëree, dafa am loo xam ne nii moom moo mën a soulager xale yi, muy sport bi, làmb ji. Il faut ñu jàppale làmb ji, mbëri bëree, xale yi kontaan, nangam ak nangam. Waa léegi làmb ji ubbiwaat na, Mbër yi am nañuy combat. Combat yu saful géej saful yéet. Combat yu saful géej saful yéet. Ña nga xam ne ñoo bëgg làmb sax di ko seetaan, lañ ci daan satisfaire gisuñ ko ca ba làmb ubbeeg léegi. Ña ko bëggoon ak ña ko bëggutoon yépp gis lor yi mu ne fàng seen bët di ci tege. Léegi naka ci pexe? Ndax dañuy wëy rek continuer naan waaw suñu mbatiit la, suñu culture la. Làmb ji am nii du suñu culture bii nii. Suñu culture lutte avec frappe bokku ci. Bëri sëgg roofoo kii deqarti fële, kële mboot, kële roof gargal, kële nangam, kële nangam. Waaw, ca yooyu noonu terme yooyu nga daan dégg ca Saalum ca seen làmb yi. Amul dóor kurfañ, waaye dóor na ko ci bët, yóbbu na ko ardo. Loolu dëkkul Sénégal, du culture réew mi. Ay kurfañ ci bët, kurfañ ci gémmiñ, gémmiñ nga toj na, bëñ ya rot na, bët ba tuuru na. Loolu dëkkul Sénégal, du suñu culture. Kon làmb ji fi am nii dëkku fi, du suñu aada, du suñu aada. Muy lu xaraam ci diine, mais ci aada it lu xaraam la ci, ndax aada xamul làmb ji, làmb jam xamoon du bii nii nga xam ne ni tey moom mooy li am. Waaye même ba aada xamoon sax moom itamit dafa àndoon ak yu mel ni làmbu Sénégal lii la mos a àndal. Ba ci bële nga xam ne aada xamoon na ko, amul dóorante, amul nangam, mais làmb baaxoo, làmb ja toj na, yàgg nañ ko dégg, làmb ja toj na, toog rek ñu dugg xeexoo nangam. Ña wàlli làmb bu ñuy ñibbi yàgg nañoo romb naafu jàmbur, taal ko, naafu jàmbur ndaay ko. Boo demee ci Saalum di ñaan ndaay, waa Bawol di ko wax pëtëm. Dañuy ñëw romb naafu jàmbur. Ko xamul naaf mooy baykat bi bu bayee gerteem gi nga xam ne nii moom lay déqi. Ñenn ñi naan déqi gerte, ñenn ñi naan gas gerte. Gerte gi noonu buñ ko déqee ba noppi dañ koy dajale def ko tar, mooy dañ koy def ay dajale ay saam yu ndaw. Ko xamul tar lu mel ne saam, dañ koy saam saam yu ndaw. Saam yooyu dañ koy bàyyi ba mu wow. Su wowee saam yooyu la ñuy jël dajale waat ko def ko saam bu mag. Saam yañ dajale woon mu nekk benn benn yépp la ñuy jël dajale ko def ko saam bu mag. Loolu la ñuy tuddee naaf. Après nag naaf boobu la ñuy bàcci bees ko tar gerte ga nangam ak nangam. Baykat bu bay gerte amul lu gën a rëy naaf, ndax lam coono ba mu dajoon yépp ca ji, ca bay, ca mbuddat, ca ya ca topp yépp ci coono ba keroog gerteem di ñor mu déqi tar, lépp dajale na ko ci lu tudd naaf. Yàgg naa am ñu wàlli làmb di ñibbi romb naafu baykat, jël almet kostaal ba naaf ba tàkk jëppét, ñu lekk ca lañ soxla ci gerte, la ci des ñu bàyyil ko borom naaf ba dem seen yoon. Loolu yàgg naa am ci làmb ala kulli xaal. Kon violence ak làmb yàgg na fi. Kële démb ca dëkk àll ba bu daan romb naafu jàmbur lay taal, kii ci dëkk taax gi moom lan lay def? Mooy bu rombee lu mën a sàcc mu sàcc ko. Bàyyiwuñ jaaykatu gerte ba, bàyyiwuñ jaaykatu café ba, bàyyiwuñu ka ca oto ba yor téléphone am. Bu làmb amee tey ku jël taxi sa fit bi ci xottu gerte lay nekk. Ñaam oto yu mën a yéegal verre yëpp dañuy yéegal seeni verre. Léeg-léeg am na ñoo xam ne seenu reewaande yegg na ci sa verre sax mën nañ ko toj ngir jël li nekk ci sa biir oto. Ndax lan? Période boobu valable na. Benn picc takk der doo ko gis, benn picc takk der bu xale yi def seen gang noonu di def li ñuy def doo ko gis. Te moo ne de bu fekkoon dañoo génn bëgg a mars nga gis jóori takk der génn ne fees dell ci dëkk bi. Waaye naka la làmb mën a amee ñu topp benn mbër daw ay kilomètres yi kilomètres di agressé di sàcc, mu mel ne dëkk bi amul policier, amul gendarme, amul militaire, amul dara, ñu bàyyi leen ak seen bopp. Ci làmb rek nga koy gisee ak nawetaan. Moo tax li xew samedi, li xew dimanche xew, xale yi def la ñu def ci agression. Altine ji tamit ñu ne nawetaan am na, la xew Tëngéej ci stade Ngalandou Diouf démb xew fa. Moom it muy leneen loo xam ne moom it yàgg na ak lii. Te lépp rek dafay delluwaat ci responsabilité état. Léeg-léeg ñu bari, wax naa ko tey ci suba, dañ naan xale yi kenn yaratu leen, dañ leen war a yar nangam ak yàngam. Ku leen war a yar? Waaw, ki ñu waroon a yar ci biir kër gi yaruñ ko ba mu génn ci mbedd mi, mais état yaram moo war a nekk ci mbedd mi.
État doole jiñ ko jox du doole santul Sàll. État santul Sàll, jamonoy Wàdd santuloon Wàdd, jamonoy Juuf santuloon Juuf, jamonoy Senghor santuloon Senghor. Waaye dañ ko léegi nag dañ ko koy santale. Yow daal la fait que yow en tant que yaay diw, léegi mbir yëpp yaa ko moom, sa loxo bi la ne, yaa yor doole ji, te du dooley kenn, mais dooley Sénégal, dooley sénégalais yi la. Dañ ne la doole jooju nga xam ne nii yow lañ jiital ngir nga yoral ñu ko, buñ ko soxlaa jëlal doole jooju nga tegal ñu ko ci suñu wet. Dañoo am droit bu làmb amee ñu jaay doxi suñuy soxla, dañoo am droit bu nawetaan amee ñu dem jaayi doxi suñu soxla, liggéeyi. Léegi nag bu fekkee ne am na violence bu ci dugg, ay ndaw ñu yaradiku di génn di sàcc ka taalakal yàq, génneel ñu doole jooju nekk ci biir camp militaire yi, yi nekk ci biir caserne yi, takk der yi nga xam ne ñoo nekk ci biir jeunes yi, ñëpp nañ génn ngir lan? Aaral nu sunu moomeel ba keroog làmb jooju di jeex wala nawetaan yooyu noonu la di jeex. Mais état defu ko, bàyyeeku gi pour lan? Bu làmb amee nga dem stade mbër ya fële ca Pikine, ñett oto policier bu fa nekkee pour ñoom sécuriser nañu stade ba yëpp. Bu nawetaan amee bu ñu indee ñett oto wala juróomi oto policier pour ñoom sécuriser nañu stade ba yëpp. Te bu ñu annoncé woon benn marche rek, opposition bi ne suba danañu marche, boo génnee sa buntu kër ngay tàmbalee gisi takk der ba keroog ngay yegg biir Ndakaaru. Mais problème am na, problème bu rëy la. Ala kulli xaalin doo comprendre, doo comprendre. Te da lay wóor ne du policier yeeg takk der yeeg gendarme yeeg ñu bu doon ñoom kese la liñ def ñu sant leen, mais ordre la ñuy jot, ndax noonu lañ leen tàggatee. Mooy yow mënoo jug rek en tant que policier dem naan yaa ngi taal oto di dem fenn lu dul commandement ngay demee. Am nga commandant, commissaire am na ministre intérieur bu ko yilif, am na ministre forces armées, mais ñooñu lu ñuy jëriñ lu dul joxe ordre, jël leen tel ci ay matuwaay, ut leen renfort. Bu laajee bu fekkee takk der yi nekk Ndakaaru doyul, dañu war a jëlee ay takk der Tamba sax indi leen Ndakaaru pour ñu war a sécuriser nit ñi. Bu bëre di am ak football dañ ko war a def yëpp. Nag maa ngi wax ne bu mënta tas, waaye dama gëm ne dañ ko war a dakkal Sénégal. Benn njëriñ amu ko, yàgg naa ko wax, muy làmb ak nawetaan yëpp benn njëriñ amu ko, divertissement rek lay jur pour yóbbu xelu sénégalais yi. Bu mbër de bëree, boo demee ci atelier menuisier yi, mécaniciens yi, marché ba, bureau yi, fu ci nekk mbër ma ba mu ko defee lii nii la waroon def, ni mu leewaatoo, ni mu ko dóoree, moo ko nangam. Yooyu léeg-léeg dafay arranger gouvernement, ndax dafa am yeneen yu muy nekk yoo xam ne bëggul nit ñi di ci bàyyi xel, ndax yooyu noonu buñ ci bàyyee xel du ko arranger. Léegi nag nit ñi fekk ñu ngi concentré wu ca football ba ak ca làmb ja, dafa am lu mu leen arrangé. Moo tax pare nañoo jël ay milliards def ko ci stade, te pare wu ñoo jël ay milliards def ko ci hôpital partout ci Sénégal. Stade Demba Diop ba nga ne ñu tëj na léegi kenn footballatu fa. Lan moo indi ñu tëj ko? Mooy ay nawetaan yi fa amoon yàq nañ stade. Ñaata milliards lañ def stade Demba Diop? Ñu xëyati tabaxal mbëri stade ma nga ne leen balaa yàgg ñu yàq ko yaxet. Stade Ngalandou Diouf nga ne le gazon ya lalli nañ ko, kaa ya damm nañ, siège ya toj nañ. Waaw, léegi milliards ya nga xam ne moom lañ dugal foofu noonu le fan la xajoon fu ñu ko mën a dugal? Te doyagul kat, jëlaat nañ yeneen i milliards yu ko ëpp yu ni toll sànni ko jam ñaajo ci stade buñ ne dañ ko fay def. Stade Thiès yeesalaat nañu ko. Waaw, stade plus stade égal stade, stade tout le temps toj, lakk, yàq. Mais pourquoi milliards yi ñuy dugal ci stade ñu yóbbu ko ci àll ba gën a sori, jigéen ñi accouché ñu leen di teg ci ay saretu mbaam ñuy ñàkk seen bakkan ak seen doom? Mais loolu doon priorité, mais pas ay stade yoo xam ne nii ñu ngi ci defi milliards te tous gisuñ ko ne njëriñ ci réew mi lu dul divertissement rek, divertissement rek, divertissement rek, du leneen. Yooyu nag mooy mbir yi nga xam ne ni léeg-léeg nelaw gi ñu nelawloo ba nga xam ne ni yëgatuñu yu bari moo ñu dugal ci lu mel noonu. Équipe nationale dañuy dem di jogante ji, yëkkati nañ 5 milliards jox leen ko. Gaynde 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 yoo xam ne nii muus sax a leen ëpp njëriñ léegi. Gaynde bu njëkk jikkoom mooy dem fàdd indi, mais gaynde goo xam ne tout le temps da ngay ñëw yoori lex, ñu xontu la, dundal la, nga dem ca àll ba ñëw ak loxoy kese. Gaynde goo doon dem àll ba fàdd indi, waaye gaynde googu moom la ñuy yefal ba mu toll na ñay mu dem ca àll ba ak loxoy kese dellusiwaat. Mooy suñu gaynde yi rek. Coupe d'Afrique zéro, coupe du monde zéro.
Heure bu nekk ñu naan dem nañ, qualifié nañ Coupe d'Afrique, dem nañ ba demi-finale, quart de finale, door nañ leen, ñibbisi nañ, wasalaam. Milliards ya jeex na, lekk nañ ko, wasalaam. Beneen yoon ñu joxaat leen milliards ñu dem. Waaw, gaynde yi nag wax dëgg fa yàlla rusuloo nañu gaynde yi ñu leen tuddee, rusuloo nañ leen. Yooyu mooy yi nga xam ne nii wax dëgg dañ koy jël léeg-léeg def ko priorité. Xoolal ministre sport, ministre sport, ndeysaan. Sport daal dem na sax ba am doole ju toll dafa war a am ministère am. Lan mooy liggéeyu ministre sport? Stade ya, làmb ja, football ba, basket ba, nangam ak nangam. Waaw, bu fekkee mënta ñàkk sax xëy na ñu seet sport yi nga xam ne am na lu muy mën a jur ci jàmm, ndem jàmm dana ca am, xëy na muy basket ba ak yeneen yu ni mel, ndem jàmm dana ca am, ñu favoriser yooyu, te yi nga xam ne mooy jur fitna ñu éliminer ko. Waaye tout le temps ay discours yi kese dañuy bàyyi ba fitna am. Xoolal bi li xew dem stade Demba Diop bi mu xewee, coow lu bari, autorités yi génn menacé, jël nañ dogal, aj nañ équipe tel, teg nañ leen daan nangam, coow la jeex, ñu xëyaat. Mi ngi nii li xew Ngalandou Diouf xewaat na fa. Léegi ku nekk ngi génnaat di wax jël nañ dogal, danañ teg daan, danañ topp ñi def lii, dinañ li def laa. Gannaaw suba bu amaatoon tamit même chose ay répété wu waat rek. Ndaw ñi yarade ko gi ñu yarade ko, mais mag ñee leen ci bàyyi, mag ñi képp a leen ci bàyyi. Am na ko xam ne bu demee ba nga xam ne nii am na lu muy ragal, mais dana am lu muy jomb, mais xale yi ragalatuñu ndax gisuñ li tax ñu war a ragal. Yàlla ñu yàlla defal sutura. Waaw, yàlla ñu yàlla defal sutura. Moom daal Sénégal a ngi noonu rek, yàlla ñu yàlla defal sutura. Su ko defee ñu dem tuuti régi déglu jàng del siwaat dugg ci sunu waxtaan ci Laxdari bi incha allah. Régi.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Mu nga juddoo Makka fiiru Madina, Mamadu Rasul xayru xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Jirim la ci baay, jirim la ci yaay, teela ñàkk maam, teewul bur Yàlla def la ngay ngëneel Muhammadu Rasul.
Jërëjëf, ñu woyal nag sunu waxtaan bi ñu nekkoon ci Laxdari bi, borom téere bi ci wa ya'muru bil ma'rufi wa yanha anil munkar, digle gi nga xam ne digle nañ ko, digle lu baax ak tere lu bon. Indi woon nañ ay yu bari ci alquran yu sunu borom di ñaaxaatee ci digle lu baax ak tere lu bon. Bokk na ci laay yuy wal takun minkum ummatun yad'uuna ila al xayr wa ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar, ca suuratu Ali Imran. Bokk na ci laay suñ borom di digle digle lu baax ak tere lu bon, wa'mur bil ma'rufi wanha anil munkar, ca suuratu Luqman. Suuratu Tawba, wal muminuuna wal muminaatu ba'duhum awliyaau ba'd ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa yuqimuuna as-salaata wa yu'tuuna az-zakaata wa yutii'uuna Allaha wa rasulahu. Suuratu Tawba ba tey, alaamiruuna bil ma'rufi wannaahuuna anil munkari wal xaafiduuna li xuduudillah.
Suratul Araf, alladina yattabi'una arrasula annabiya lummiyi alladina yajidunahu maktuban indahum fi ltawrati wal injil ya'muruhum bilma'rufi wa yanhaahum anil munkar. Suratu Ali Imran, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bilma'rufi wa tanhawna anil munkar. Ali Imran ba tey, yuminuuna billahi wal yawmil axiri wa ya'muruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa yusaari'uuna fil xayraat. Ay yëpp di wax warug waaraate. Waaraate leen, Yàlla nee na waaraate leen, dee leen waaraate. Naan lii baaxut ak lii baax na, mooy digle lu baax ak tere lu bon, waaraate. Kon sax na ci alquran moom waaraate, sax na ci sunna. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu l iman. Ku gis lu bon am doole mu dëñ, jëfandikool doole pour mu dëñ. Soo ko mënul, waaraateel pour mu dëñ. Soo ko mënul, naqarlu ko ci sa xol. Kon sax na ci sunna digle lu baax ak tere lu bon. Ijmaa, dëppoog boroom xam-xam yi, ak fahashi nee na moom it wareef la, wala dëppoo am na ci boroom xam-xam yi, moom la fahashi moom ko sax moo ko saxal ne boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne digle lu baax ak tere lu bon wareef la. Naka ngay teree lu bon ci sa xol? Mooy boo gisee lu bon, li nga war a njëkk a def mooy su ma ko mënoon a dindi de danaa ko dindi. Bu gisee lu baax lu nit ñi war a def te ñu sàgganee ko, mu ne ah, lu baax lii ñu sàgganee de, su ma amoon occasion mën a wax nit ñi ñu def ko, danaa ko wax ñu def ko. Kuy def lu baax loolu nga bëgg ko, kuy def lu bon la nga bañ ko. Lu bon mooy lépp loo xam ne ni Yàlla tere na ko, lu baax mooy lépp loo xam ne Yàlla digal na ko. Digle lu baax ak tere lu bon ñaar yu ànd la, mënuñoo tàqale ko. Soo digalee lu baax tere nga lu bon, soo teree lu bon digle nga lu baax. Léegi nag digle gi ak tere gi dafa am ñett condition yuy daje. Ñaari day tax mu dagan, benn bi day tax mu war. Bi njëkk mooy balaa ngaa waaraate, li war a jiitu mooy nga xàmmee lu baax ak lu bon. An yakuna laamiru aw innaahi aaliman bil munkari, li annahu ida lam yakun aarifan bihi fa innahu la yasixu lahu amrun wala nahyun. Li war a njëkk balaa ngaa waaraate mooy nga xàmmee lu baax ak lu bon. Soo naa nit ñi lii baax na te xamoo lu baax, mënoo leen a wax lu baax. Soo naan lii bon na te xamoo lu bon, mënoo leen a tere lu bon. Kon première condition waaraate mooy nga xàmme lu baax ak lu bon. Ndax soo xàmmewul lu baax, mën nga tere, mën nga digle lu baax fekk li ngay digle lu bon la. Soo xamul lu bon it, mën nga tere lu bon fekk li ngay tere lu baax la. Kon faaw nga xàmmee alxalaal ak alxaraam, lu dagan ak lu xaraam. Balaa ngaa waaraate faaw nga xàmme ko. Ñaareel bi mooy li ngay digle ak di ko tere, lu bon li ngay tere mu bañ a jur lu gën a bon. Dafa bokk ci sart waaraate, lu bon lii ngay dénoncé, su fekkee boo ko dénoncé mu jur lu gën a bon li ngay dénoncé, da nga koy bàyyi noonu. Lu ci mel ni dafa am ñuy naan sàngara, da nga xam ñuy naan sàngara, ñoo xam ne boo ne ñooñu dañuy naan sàngara wala bërëb boobu dañ fay naanee sàngara, mën na la jural ñu faat la ca. Su boobaa du dagan nga tudd bërëb booba wala nga tudd ñooña di naan sàngara, ndax li muy jur a gën a bon. Loolu point bu am solo la boo xam ne léeg-léeg sénégalais yu bari duñ ko ràññee. Léeg-léeg waaraatekat bi mooy koo xam ne dañ naan ko dangaa war a wax ci lépp, ndax waxoon nga ci lii, dangaa war a wax ci lële. Mooy li ma leen di wax ne léeg-léeg yow da ngay jaar sa yoon 10 at ak nangam nga nekk ca, ka ñëw tey moom gannaaw 15 at la la tàmbalee déglu, moom benn at wala benn weer la la tàmb, te sax léeg-léeg du la dégg, day cof say wax rek. Mooy toog benn bi sax ñëw ne la waaw, yow mas naa laa dégg wax nga ci lii, te lii mi ngi nii waxoo ci, kon dëgguwoo. Su ko defee yow nag ngay jéem a jaay gër yi naan da ngaa dëggu, di déglu ñooñu di la manipuler ak di la foye, lu jug rek ñu wax loola ci. Ku mel noonu nag nee naa Sénégal jarul nga fi waaraate ak di wax. Koo xam ne ni dem nga ba léegi Yow nit ñi ñoo la def télé, yor seen commande, di leen commande, di la commandé, bee boo jarul ngay waaraate Sénégal. Yow léeg-léeg ma bàyyiloo ko xel mbokk daara yu bari. Man moom Yàlla teel na ma cee dimbale bu ma xam ne ñu baree baree bari ñoroo leen li ngay def, ñoru leen li ngay wax, ñoroo leen. Ñu ngi lay déglu fan lañ la mën a galgalee, ñi ngi xaar fan nga mën a fakkasaloo, ñi ngi xaar ban kàmb lañ la mën a gasal. Moo tax loo def ci lu baax yittelu leen pour ñu encourager ko. Sa benn waxtaan duñ ko partager, duñ ko commenter, dara seen yoon nekku ci. Mais bés bu amee lenn luy jege njuumte mooy fees ci seeni page Facebook, moom la ñuy commenter feneen foo xam ne nii ñu ngi ko fa dugal, lu bon lu nekk ñu yàq la ko. Léegi kooku nag moo lay jéem a jege, di la jéem a wax ne waaw yaa ngi nii, kaay waxal ci lii, waxoon nga ci lii, waxoon nga ci lële. Te léeg-léeg am na loo xam ne kenn waxloowu la ci. Dafa bokk ci sart waaraate, am loo xam ne bu fekkee boo ko dénoncé dana jur fitna bu gën a rëy, yow la ngay dénoncé nga bàyyi ko fa. Am na ñenn ñuy def yenn yoo xam ne ni boo ca waxee, mais après lu muy jur dañuy bàyyi foofu la koo ko def, yow la nga ca wax nga war a continuer yow di layal li tax nga wax ceeg nangam ak nangam, ba nga xam ne dalay fàbbi li nga xam ne mooy sa farata, dootoo ko defati. Balaa caag loolu da nga naan ko fa ñukk ñukk nga ko fay def, bàyyi ko fa. Sénégal kenn ku ci nekk am na foo xam ne am na lu fa nekk loo xam ne nii boo ko waxee li ñaan ñu yóbbu la kër yaama de tax, mais Yàlla sasu la ngay dem fekk loo xam ne boo ko waxee mu jur lu gën a bon, lu bon loola ngay tere nga di ko wax. Dafa bokk ci sart waaraate mooy lu bon lii nga xam ne yaa ngi koy dénoncé, nga gis ne kat dana am njëriñ boo ko dénoncé pour nit ñi bàyyi ci xel, wala ña ko doon def bàyyi ko, wala nit ñi bañ koo dëgmalati yu mel noonu. Waaye am na yoo xam ne nii gër yee gër yee la rek du dara. Gër yee gër yee lu nag du Yàlla. Loolu yow sa bakkan, sa bànneexu bakkan nag nit ñi naan da ngaa dëggu. Nit ñi fekk yaa ngi bëgg tagg di ragal ŋàññi, demagoo fenn ci Yàlla, demagoo fenn, demagoo fenn. Te léeg-léeg ay xale yu ndaw ñoom ñooy manipuler léeg-léeg waaraate kat. Waaw yow yaay ko dëggu ki ndax lii yaa ko wax. Beneen yoon mu ne la dëgguwoo ndax léegi yow lii waxoon nga ko te waxoo lii. Xoolal ping pong googu, ping pong ku ko nangu rek ñu def la ko. Makhtar Sarr nag moo lànk bay ut ko ko lànkale. Naa koy wax ñu bari, damay rejeter léeg-léeg lu baree baree bare. Léeg-léeg nit ne ma nangam wax ci lii ndax aaxiru zaman ci man la baax na, dégg naa ko, duma ca wax de mukk, xalaatuma ko sax. Kay su ma demee nag ba nga jox ma dara ma xool ko gis na njëriñ nga ca pour wax ko, ah sama ko waxutoo nit ma gis ko dinaa ko wax de. Su may jël yenn engagement yi du ma tàggu kenn, sama pas-pas laay demee, sama gis-gis, jàngat naa mbir mi ndeyjoor, jàngat ko càmmooñ ba gis ne dama cee war a wax, te bu ma ciy wax du ma reculer. Ok, ndax kenn manipulé wu ma, kenn jayu ma naan ma yaa dëggoog yaay nangam, yooyu teg naa ko fële ci àll ba, ca ajag-jag laa ko teg. Soxlawuma ku naan ma dëggu nga ak dëggu woo, lii wax nga ko waxu ko, déedéet. Li ma Yàlla sant en tant que ku war a digle lu baax ak tere lu bon, loolu laay jël teg ko ci sama kanam, xam ci fu ma ciy teg sama tànk nag ak fa ma ca yem, ak lu may wax ak lu ma dul wax. Fa lillaahi alhamdu wa sukur, la ma wax ka mu dëppoo ak sa bànneexu bakkan ak la nga bëggoon ku la ko wax ñoo bokk même gis-gis bi, alhamdulillah. Sa macha allah sa jaajëf ak Yàlla na Yàlla nangam dëppoo nañ ci. Ka nekk ca wet ga moom itamit ànduma ca saaga, ah loolu tamit concerné wu ma de, loolu sa gis-gis la, man lii laa gis, lii laa jàng, lii laa xam, lii laa jàpp ne mooy dëgg. Nit da ngay way. Sénégal gii ku fi nekk di wax boo woyul ñu foyee la, boo woyul dañ lay foyee. Da am na ñoo xam ne jëmuñu fenn, te ñoom ñoo gën a xam ne jëmuñu fenn. La ngay wax ci Yàlla ñoru la, ñoru leen, ñoraanu leen, yitteeloo leen sax, faale wuñ la, jàppewuñ la sax ngay nit yow. Mais ñooñu da nga leen di xam, alhamdulilah, ñaan Yàlla ba keroog muy delloo si seen xel. Kooku nag mel melokaan mu mel noonu, yow boo nangoo mu ëlbatiku nag yow di la manipuler, yaa war a wax ci lii, waxal ci lii, lii nag nangam ji, nangam ci lii, hee ay ku ko nangu, ku ko nangu xam. Surtout jamonoy site internet yi nga xam ne buzz léeg léegi ne damay invité après ñu def waxtaan, ma ne ko ci lan la ñuy wax, fan yii rek dal na ma ku ne def may invité pour après ñu waxtaan ci actualité, ma ne ko yónnee ma question yi, mu yónnee ma juróom ñeent yëpp, ma ne ko mënuma cee wax, benn bi daal mën naa cee wax a gum, te am na lu may xaar ba mu leer ba xam ndax benn bii fan lay mujj, ma soog di ci wax, mujj ñu def émission ko. Waaw, Am na koo xam ne nii sa tur gannaaw bu ko dugalee ci benn article nit ñi danañ ko liir, bu ko dugalee ci seen YouTube nit ñi danañ ko liir. Yow rek lay wër, sa tur woowu dong la bëgg a yëkkatee seen YouTube am. La ngay wax nag na nekk toj-toj nag, lu mu gën a doonee toj-toj rek bëgg na pour mu gën a am ay vues yu bari. Dégg leen Makhtar Sarr la mu wax, nee na nangam, def ngandum titre boo xam ne lu wuuteeg la nga wax la. Léegi da ngay dugg ci internet bi gis ñu defal la titre yoo xam ne da ngay yéemu sax yow, mel ne dafa am ñaari Makhtar Sarr yoo xam ne nii moom moo am. Man mii xanaa du man lañ ne man maa wax lii, nga déglu ñoom la nga xam ne wax nga ko, bàyyi nañ ko fële, def titre buy jaay seen article ba wala muy def ay vues yu bari ca seen YouTube ba. Yooyu ñooñu comprendre nañ leen, mais yow bàyyi leen ñuy def seen yëfu gone. Waaye wayal, wayal, c'est important fii jamono ji toll, c'est important. Te yooyu yëpp nag xàmmee rek moom moo la ci génne. Xàmmee, da nga gis koo xam ne léegi dafa am problème ak benn nit, nit kooku mu amal problème, léegi mu ne la yow force da nga jël kooku, man problème bi ma am ak moom, yow force da nga am ak kooku même problème bi ma am ak moom. Te yow am na ñoo amal problème de, yow sa bopp am na combat yoo nekk. Léeg-léeg ma wax ko ñu bari, da nga gis ko xam ne mu nga jógee fële ca ajak-jak, yanoo fa benn combat am, combat boo xam ne combat privé la, du combat national de, moom fa mu bokk dong la concerné, kese concerné wul keneen. Mu ñëw ne la combat boobu nag da nga ko jël nag yow porté ko comme ni nga ko porté combat national yi nga nekk. Déedéet, te du tëddee noonu. Mbir yi ku nekk rek fa nga nekk jàpp nga ne combat bi yaa ci gën a porté, yanu ko, ku la ci mën a jàppale ñëw jàppale la ci. Mais yow nit ki bi mu nekkee ci combat yow concerné wu la, yitteelu la, gisu la, déggu la, xamu la, participé woo ci benn combat bu mu nekk. Léegi nag après kooku nga nag nga toog yow ba nga xam ne gis nga ne kooku moom am na combat yu mu nekk, moom gis nga ne am na lum ca man te wane na ca lam ca man. Léegi nag nga ne kooku su ma fexee ba convaincre ko mu ñëw ci sama combat bi, li ma bëgg yëpp dinaa ko am. Léegi xaaral kooku naa fexee ba convaincre ko. Ràññee rek la ciy dimbale, lu ko mooy wallaay doo waxati, dañuy tëj sa gémmiñ. Ñu ci waxkat yu bari yooyu lañ tëjee sa gémmiñ nag, yu ci bari nag doo comprendre. Da nga daan gis nit ci yenn yi ba mu yàgg nga gis, mais boo demee ba toll ci fenn fii sa kàddu am ñaar ak ñett yi koy déglu, ci nga yëg manipulateur yi nekk ci suuf. Lu métti la ñuy dund léeg-léeg, waaye nag lu woyof toyyu la ci koo xam ne am na fu mu jëm, xam fi mu jëm, xam fa muy tàmbaleeg fa muy yem, lañ koy dugal ak lañ ko dul dugal. Yenn yi ñàkk am objectif rek laa ko jàppee, mais ku am objectif xam fi nga jëm, jiital Yàlla ci li ngay def, kenn du la foye. Loolu laa foog. Nit nag matul, Yàlla dong, alkamalu lillah, Yàlla dong mat. Waaye dafa am ñoo xam ne nii faaw nga jël nit ñépp jéem leen a teg ci taabal, yow nga jéem a am jàngat boo am ci nit ñi ñumu, ndax yow nit ñee la tax di wax wala Yàllaa la tax di wax. Bu dee nit ñee la tax di wax nag, aca nag tey nga dugg de, danañ la ping pong moom, waxel ci lii, defal thème bii, waxal ci lii, lii xanaa gisoo ko woon, waa lii moom kañ nga ciy wax, lii moom dégg naa ba léegi waxoo ci. Te léeg-léeg ka lay waxloo ci loolu du kenn ku dul mas ngaa laal waayam, mas ngaa laal fa mu bokk, mas ngaa karwaase kilifaam, mu ne la ne léegi nag mu denc loolu de, amul fenn fu mu jaar pour tontu la, téye na ko 10 at toog di la xaar bis nag. Bis jot nag mu ne la waaw gis nga mi ngi nii, lii yaa ngi nii waxoo ci, te yaa ngi fi waxoon ci diw, te moom noonu da ngay xam ne kooku ca diw moom la bokk. Léegi après yow yaa ñàkk fayda ba moom léegi gannaaw kilifaam defoon na benn toj-toj boo xam ne nii yow ñëpp xam nañ ne lii lu bon la, luy yàq la, nga dénoncé ko. Léegi nag da nga war a ñëw léegi moom lam jàppee moom salon moom gis-gisam toj-toj, léegi loolu yow da nga ko war a dénoncé comme na nga dénoncé woon lële. Demal nga dénoncé ko yow. Yenn yi bu la jaralee ba nga xam ne yow yaay woo nit ki ne ko force nga wax ci, yow doo ci wax. Léegi télé ci poos a xew léegi, télé ci poos, téléphone yii yëpp dafay filmer ak li xaali, defal sa vidéo waxal. Ma sangoo benn mbokk daara, ma ne ko léeg-léeg li ñuy bëgg bu fekkoon nangu nga ko dootuñ la soxlaati pour di la waxloo ci yenn yi. Am na koo xam ne ni 10 at après la la xam bi ngay wax, ba yow mu gis ne sa kàddu am na ñaar ak ñett yi koy dégg, léegi mu am lu mu bëgg nga waxal ko ci. Xamul ne moom loolu mu bëgg noonu boo ko nangu woon moom du la soxla pour nga waxal ko ci lu bees nii. Xamul loolu. Su fekkoon yow ba nga déparé ba tey da ngaa nangu ku jug rek wax loola ci dara nga wax ko, kon ba léegi noppi nga ba moom soxlaatu laa wax loo ci dara.
Waaye la nga nekkoon, la nga jàppoon, li wolof di wax, la nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyeeti jig na la. Waaye ñenn ñi léeg-léeg dañ lay gis yenn engagement yi, ñu yaakaar ne benn dof buñ gome la rek boo xam ne nii xamul fi mu jëm, xamuñ li xew. La balaa ñoo dugg ci yenn yi, dañuy jël suñuy garde de, dañuy jël suñuy garde de. Bu baax a baax. Xam ne it dana am njeexit ak résultat ak njëriñ buñ ca yaakaar, moo tax ñu dugg ci yenn yi de. Mais ya nga xam ne nii wax dëgg fa Yàlla, léeg-léeg nga gis koo xam ne day bëgg dem dekki loola ku faatu, ne la léegi yow dëggoo, nga ne ko ah, waxin rek laay wax, ñu ci bari kenn du ci wax ak yow sax, dañuy bind ak yónnee ay wax rek. Su fekkoon ne dëggu nga, kon ñoom diwa ngi nii di woote nangam ak nangam, woote nañ ko fi, kon loolu noonu le dang ci wax. Ñoom diw ñan, maanaam menn maam mu faatu woon ca ajag-jag, mu ne da ngay dem ci bàmmeelu maam moomu nga dekkal ko, indi ko, teg ko fii ci taabal ji, wax ci maam moomu, loolu mooy tax yow nga dëggu. Moo waaye yow dëggu lan? Yàlla ñu Yàlla suturaal. Te mooy koo xam ne mun ku mel noonu munoo koo satisfaire. Après yow même bu lam lay wax soo ko indi woon wax ca dëgguwoo ba tey, ndax lan moom li muy ut amagu ko, mooy gasal la kàmb goo xam ne après léegi yow dootoo ko talati moom mi nga nekkoon, mais yaa nga ca ñeneen dëkkee lay. Non, man waxewuma ko nii, xam nga dañ ma wax lii te xooluma woon wala gëstu moo nangam nangam, après laa xam, maa ngi jéggalu, yooyu lay wër. Su ko defee mu toog fay naan ñaw lu day dëgër fit rek, lu jóg mu wax ceeg nangam ak nangam. Sénégal c'est comme ça, noonu la ñuy dundee. Ku fi bëgg a wax ci diine nag, la nga bëgg a porter yenn combat yi, yooyu yëpp faawu nga jàngat ko ba noppi. Lu ko may rek, toogal sa ruq nga jàpp sa njàmbur, toogal sa ruq nga jàpp sa njàmbur. Dafa am yoo xam ne wax ca, dénoncé ko, taxaw ca, jéebaane ko, mais am na yoo xam ne nii sa yoo nekku ca, Yàlla sasu la nga wax ca, jéebaane woo loowu la ko. Moom mooy ñaareelu condition bi ci digle lu baax ak tere lu bon, mooy an yu addi inkaaruhu ila munkarin adama minhu, misla an yanha an shurbil xamri fa yu addi inkaaruhu ila qatli nafsin wa ma asbaha dalik, fa in ada ila dalika lam yajuz lahu amrun wala nahyun. Akay digle lu baax ak tere lu bon, su fekkee lu bon lii ngay tere dafay mën a jur lu gën a bon, lu mel ne ngay tere naan sàngara mu mën a yóbbu ci faat bakkan ak yu ni mel, mu ne su boobaa du dagan ngay digle wala ngay tere. Yooyu yu mat a xam la. Yooyu mooy ñaar yi nga xam ne moom la wax ne ci waaraate mooy tax waaraate dagan. Dagan kat la ci yemale dagan mooy li ngay digle lu baax ak lu bon nga xam ko. Ñaareel bi mooy lu bon li ngay tere du gën a jur lu gën a bon. Sart bi nga xam ne nag mooy tax digle lu baax mooy waaraate war, mooy nga man ko, xam ko, mën a waaraate, mën a digle lu baax, xam lu baax ak lu bon. Yamu ca de, doo yam rek ci xam lu baax ak lu bon, mais da ngay am njort ka ne su fekkee ne digle nga lu baax li wala nga tere lu bon li, dana am njeexit, dana am njëriñ. Su fekkee nag xam nga ne lu bon ak lu baax lii boo ko diglee wala nga tere ko du am dara lu muy jëriñ, amul benn effet, lam yajib alayhi amrun wala nahyun, nee na dara waru la digle lu baax ak tere lu bon waru la bu fekkee ne waaraat bi benn njëriñ du ko am, kenn du ci jëriñu, yow noppee la war. Mu ne bu fekkee ñaari yu njëkk yi ñàkk na, maanaam ñaari yu njëkk yi mooy xam lu bon ak lu baax, ñaareel bi mooy lu bon li nga xam ne moom ngay tere mu bañ a jur lu bon. Bu fekkee mu ne ñaar yooyu noonu la amul, te bu mujj bi am mooy sart bi nga xam ko man ko, mu ne ba tey war na nga digle lu baax, ñett tere la nga xam ne nii moom mooy lu bon. Wala ñaari njëkk yi bu fekkee ñàkk amul, mu ne warul nga digle lu baax wala ngay tere lu bon. Ñaari njëkk yi bu fekkee nekku fa, mooy xamoo lu baax ak lu bon, te lu bon li ngay bëgg a dindi mën na jur lu gën a bon, mu ne su boobaa yow warul ngay digle lu baax tere lu bon. Mu ne ñetteel bi nag bu ñàkkee te ñaari njëkk yi ma nga fa, mu ne su boobaa sopp nañu nga digle lu baax tere lu bon, mooy man nga ko, xam nga ne wala yaakaar nga ne dana jur njëriñ. Su boobaa bu fekkee ne boobu noonu la nekk fa te ñaari njëkk yi ñu nga fa, sopp nañu nga digle lu baax tere lu bon. Mu ne boroom xam-xam yi nag werante nañu ci maandu, ndax kii digle lu baax tere lu bon day nekk sart pour digle lu baax ak tere lu bon mu nekk nit ku maandu.
Ndax sart la ca war a déet? Li gën a siiw mooy nekku ca sart, loolu moo gën a siiw, donte lu cay gën la. Donte lu cay gën la mooy li ngay digle mu fekk yaa nga ca, li ngay tere mu fekk nga bàyyi ko. Waaye nekkul sart ka boo naan bàyyi leen sàngara rek force da nga war a bàyyi yow sàngara ba noppi soog di wax nit ñi bàyyi leen sàngara, du sart ci loolu. Waaye nag li gën la bokk, ci li gën la bokk. Moom la Cheikhul Hadj Abdul Aziz daan nettali wax waxam bu siiw boobu: fa ala fa'ilil munkari nahyul munkari kay la yajtamiu alayhi ithmaani. War na kii def lu bon mu tere lu bon balaa ñaari bàkkaar di daje ci moom, mooy bàkkaaru def lu bon ak ñàkk tere lu bon. Waaw, waaye nag araaka sirajan yaxruqu dahra nafsahu muniran li gayri inna daaka maxibu. Cheikh Al Hadj Malick mu ne foo tollu naan nit ñi sangu leen ba noppi tilim nuq moom, mu ne loolu moom dafa mel ne sondel buy leeralal nit ñi di lakk boppam. Mooy waaraate te waaroogoo, loolu it musiba la, mi ngi am. Waaye du dàqonteeg nag ki nga xam ne ni ragalul Yàlla, mu naan nit ñi ragal leen Yàlla, duñ ne ko déet balaa ngaa wax nit ñi ragalal Yàlla, ragalal Yàlla, déedéet. Na nit ki dégg ragalal Yàlla xam ne dafa war a ragal Yàlla, donte ka ko koy wax ragalul Yàlla moom loolu yoonam nekku. Ka ko koy wax bu ragalul Yàlla moog Yàlla ëllëg Yàlla dana ko régler moom. Mais yow li la Yàlla sant sas la ko mooy ragal ma. Kon ku la ko mënti digal ak noonu la ko mënti digalee da nga ko war a jëfe ala kulli xaalin. Am na benn waaraatekat bu daan waare, day ñëw ci mbooloo mi toog sëgg nii ba mu yàgg mu ne: wa xayru taqiyin ya'muru nnaasa bittuqa tabibun yudaawi nnaasa wa huwa maridu. Ku ragalul Yàlla de moo nar a wax nit ñi ne leen ragal leen Yàlla. Docteur la buy faje nag, waaye dafa feebar, soog di tàmbali waaraateem pour wan la ne bul xool ci moom. La beneen waxkat ne: undur li maana al qawli la lil qaa'ili fal xaqu maqbulun walaw min jahili. Bul xool Maxtaar Sarr mi wax ki mu doon, mais xoolal li muy wax lu mu doon. Maxtaar Sarr buy wax njëriñ te jëriñoowu ko, yow jëlal njëriñ la jëriñoo ko. Maxtaar Sarr buy digle lu baax te defu ko, yow lu baax la def ko. Maxtaar Sarr buy tere lu bon te bàyyiwu ko, yow lu bon la ba ko. Xoolal aji wax ji, mais bul xool, xoolal aji wax ji li muy wax, mais bul xool kii wax ki mu doon. Ndax dëgg dëgg dañ koy nangu, doonte dafa bàyyeekoo ci ku dëgg wut ci ku réer, mais dëgg moom genn dëgg dong la. Dañuy sart yi tamit ci waaraate, kii waare ca la muy waare di ko dénoncer, mu bañ a dem di yëddu nit ñi. Maanaam kay def lu bon tëju ci biir këram, nga bañ a dem fekk ko ca biir kër ga gis lu bon la muy def di ko siiwal. Déedéet, la nit ki nëbbu fesalu ko, loolu yow sa yoon nekku ca. Waaye kañ la ca sa yoon di nekk mooy bu demee ba fesal ko, wala am ñuy dolleeku ca nëbbu ga. Lu mel ne dafa am ci koñ bi ñuy dajaloo di naan sàngara. Xam nga ka nekk këram moom kese di naan sàngara, sa yoon nekku ci ñu ne la demal ca pénc ma nga naan diw sàngam day naan sàngara. Waaraatel ci sàngara rek, cadre général mu intéressé ñëpp. Waaye bu demee ba naan kadu sàngara boobu teg na benn réseau ba di fa dugal xale yëpp ñu tàmbali di naan sàngara, su boobaa nag wareef la nga siiwal kooku noonu le bañ koo suturaalati. Wareef la nga siiwal ko bañ koo suturaalati. Ndax danañ ci ñëw ci kanam bu ñuy ñëw ci wa yaxramu, wala ci waxtaan yi ñëw ci wa yaxramu alayhi alkadibu wal xiiba ak la ca aju. Am na koo xam ne nii wax ci moom dañ koy tere, mais am na koo xam ne nii wax ci moom dañ koy maye. Ki nga xam ne nii mi ngi def lu bon te nëbbatu ko, mi ngi koy fesal, su boobaa kooku wax lu bon loola muy def nekkatul jëw, nekkatul jëw. Ndax faasix la. Faasix mooy ku génn topp, ku def lu bon la muy def fesal ko am ca fit. Su boobaa kooku noonu dénoncé ko, tudd lu bon la muy def, nekkatul jëw, lislaam tereetu la ko, kenn du la wax ne sa yoon nekku ca, maandu ca. Waaw, am na loo xam ne nii pour nga maandu ca mooy ka koy def na ko nëbbu.
Yóbbuwu ca ñeneen, fesalu ko. Su boobaa loolu noonu le santuñ la nga dem di ko fesal. Waaye kay def lu bon nag di ko fesal, lislaam daf la wax ne la na nga ko jeebaane. Loolu la Yàlla wax ne wala tajassasu, wala tajassasu, bu leen agent secret wu. Agent secret wu dafa xaram. Ñëw di xool nit ñi la ñu nëbbu nga di ko fesal dafa xaram. Agent secret yi nga xam ne moom la état yi di am nag, genn wet mën naa dagan, geneen wet gi xaram. Wet gi muy daganee gan wet la. Ña nga xam ne ñoo yor sécurité réew mi, am na ay woyu, ay bandi, ay yàqkat yu nekk ci sunu biir, te ñooñe la ñuy def mën na yàqal réew mi économiquement, sécurité bi mën na ko salfaañe yu ni mel. Am aw nit ñu leen di topp pour identifier ñu mel noonu, xam leen, ñu jël ci matuwaay, wet googu day dagan. Waaye topp aw nit di leen yëddu ci seen téléphone di déglu la ñuy wax ak sénégalais bu ci nekk nga am sañ-sañu xëy rek di ko déglu, dafa xaraam de. Képp ku déglu waxtaanu nit te bëggul nga dégg ko, sa nopp bi yowmal xiyaam danañ ci sotti godron bu tàng wala bettax bu tàng danañ ko ci sotti. Nit ñaan ay données privées xawma nangam ak nangam. Am na yoo xam ne nii lislaam moo ko njëkk a sàmmal nit ki. La nit ki wax ak moromu nitam sa yoon nekku ci. Waaye da nga gis koo xam ne ni tey nee nañ dañ ko visé, ki ñu visé toppal ñu ko, dañu déglul ay kiyam, te kat du dara lu dul rek benn nit koo xam ne nii am na lu muy yootu, te loolu muy yootu bu ci jotee yow du la arrangé, nga ne toppal leen ma ko. Du sécurité réew mi tax, du dara. Yooyu dafay xaraam ala kulli xaal. Wala tajassasu, dafa am tajassus ak taxassus. Tajassus ak taxassus. Tajassus mooy nga demal sa bopp yow di yëddu, nga demal sa bopp di def agent secret. Taxassus nag mooy ki nga yebal, mooy nga yebal nit ngir mu dem di la gëstul, di la indil ay xibaar. Ñaar yooyu yëpp dafa xaraam, bu ci nekk daganul ala kulli xaalin. Su ko defee ñu yem foofu insha allahu taala, ndax waxtu wi li ci des bareetul. Mbokk yi seetaan ñoom it ci la ñu bokk, ñu ubbi leen téléphone yi incha allah, ñoom it ñu bokk ci waxtaan wi ndax ci la ñu bokk. Lu ñu mën a indi rek dolli ko, rawatina ci li ñu ubbee mbirum insécurité bi ci réew mi. Te genn wàll gi moom bu amee, gouvernement bi dana ci jël matuwaay yu sévère ci wàllu politique, ndax fitna yi ci réew mi ñett yi rek lay tourner léegi: làmb ji, nawetaan yi, politique bi. Ñett yi fi la fitna réew mi léegi di tourner. Waaw, ñett yi fi la fitna réew mi léegi di tourner: làmb ji, nawetaan yi, politique bi. Benn bi nag dañ ciy jël ay matuwaay yu mat léeg-léeg ba nga xam ne yow dana la satisfaire. Mooy buñ ne dëkk bi ragal nañ yëngu-yëngu am, rond point boo romb auto gendarme mu nga taxaw, policier yaa nga génn, dëkk bi mel ni dëkk bu nekk ci guerre, ba nga xam ne loolu dana am ñu mu ragal loo ba lenn li dootuñ ko ñemee def. Matuwaay yooyu nag léeg-léeg bu làmb di am ak nawetaan doo ko gis. Ala kulli xaalin, buñ ko mënta tere, nañ ko accompagner ni ñuy accompagner yëngu-yëngu politique yi bu amee. Lu ko mooy nag, wax dëgg fa Yàlla, état bi day mujj doon complice ci liy xew. Waaw, mooy bàyyi aw ndaw ñuy def lu leen neex ci turu làqatoo sport, moo xam làmbu laak nawetaan. Lu ñaaw la te lu mata moytandiku la. Beneen bi mooy lu jëm ci wàllu ànd sàmm jikko yi. Incha allah la 11 bi lañ war a dem fële ca mosquée inachevée ca wetu aéroport ngir gaaral li nga xam ne liggéey nañ ko, projet de loi boobu ngir criminaliser ngóor jigéen. Loolu it beneen liggéey la boo xam ne sénégalais yépp ñu ngi leen ci woowaat, ñu am vigilance, xam ne gaa yi bàyyi wunu te duñu mos a bàyyi. Waaw, seen yu bon yi nekk bëgg na ñëpp danañ def lu bon ne nun, jaral na leen lu ne te ñu ngi ciy def lu ne, te yu bon yee indi yu bon yi rek. Fekk bàyyi wuñu promouvoir ngóor jigéen ci àdduna bi, feebar yu bon yi du fi jóg. Virus ba miitewu na, du dañ di miitewu, day miitewu rek. Jamono yi ñu ngi naan Omicron, xaw ma Macron dara.
Nañ bàyyi ngóor jigéen gi jigéen góor gi rek, agenda LGBT yi nañ ko arrêté. Lu alagoonu xeet démb ngir bonaayam, Yàlla munu koo bàyyi mu baax tey ñu koy def te dara du xew. Munu la nekk. Lancé Yàlla défi bi munu la sotti. Kuy bëreeg Yàlla fàkkal fa sa ndong di dal. Kuy bëreeg Yàlla fàkkal fa sa ndong di dal. Tey Banque mondiale o, Union européenne o, organisme yi ñépp a jug léegi ne dañuy lancer Yàlla défi. Yàlla yi nga tere woon yépp danañ ko jéem a daganal. Yi nga ne woon xaraam na yépp danañ ko jéem a daganal. Yi nga ne woon dagan na yépp danañ ko xaraamal. Léegi foofu lañ tolloog Yàlla. Yàlla tamit moom it jëfandikoo moom it li mu am rek. Jëfandikoo li mu am. Jëfandikoo li mu am. Fee kon des rek ñu bàyyi mbokk yi incha allah ñoom it ñu indi si li ñuy participer. Ñu dem régie dellusiwaat incha allah.
Julli ci Rasul.
Xayri xalqillaay yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Ahmad asamaan, Muhammad ci suuf, Lamin ci Quraysh, Rasul ci Yàlla, Yàlla la jagleel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay
yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Dem xaaru Xira di wiital Yàlla ba Jibrilu ñëw naan la yaay Rasul, jàngal sa borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay
yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay
yaay ngën ji mbindéef Muhammadu Rasul.
Sànni nañ lay xeer, damm nañ say bëñ, teewul nga bàlleen, yaay gën ji mbindeef, yow yaay royu waay Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla.
Julli ci Rasul
xayri xalqillah
yaay gën ji mbindeef.
77 477 21 75. Bu fekkee ne régie numéro bi mi ngi dox, mbokk yi ku ci bëgg a participer mën nga jaar ci numéro boobu noonu le mooy 77 477 21 75. Bu fekkee numéro baa ngi dox, ku bëgg a participer ci waxtaan wi incha allah mën nga jaar foofu noonu le. Di nuyu ñi nga xam ne ni yëpp ñooy topp waxtaan wi ak fu ñu manti nekk, moo xam ci biir réew mi la wala ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di massawu nag ñi nga xam ne ni jamono yii
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
ñi ngi ci sedd bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Makhtar Sarr, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziyaar.
Di lay màggal.
Kan la, sëñ Babacar?
Waaw.
Sëñ Babacar, ñu ngi ziyaar.
Fii la pay.
Alhamdulilah.
Ñu ngi rafetlu solo torop. Yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Amin amin ya rabbi.
Yokk xam-xam bi.
Amin amin.
Ci barke Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am na solo daal, ñu ngi rafetlu, day ñaan Yàlla yàgg waa bi. Si daara ji. Ñu si dégg daal ànd dégg ab
Amin amin.
Barke Yonent bi.
Looy wax ci violence beeg ànd sàmm jikko yi bis bi ñu woote?
Waaw, violence moom métti na trop trop. Ndax xam naa ne lépp dama foog ne ñàkk yar waa stade bu fekkoon ne nekkoon na pale. Lii du fi am. Te man damaa gis manifestation bu amee buñ nee 4 heures wala 3 heures, 8 heures booy dem Dakar, oto yi sarmi nii lay rombee. Di fee deel ñoom fa nekk rond-point leen di nekk ba 3 heures lii nekk. Wax dëgg Yàlla, yoo xam ne yow askan bi seen taxe yi fay moom nga leen di fayee moo yore état. Wax dëgg Yàlla, askan bi nag yaakaar naa ne lañ gën a yëpp manifestation la lamb bu amee yàq-yàq yi si am, sport bu amee yàq-yàq yi si am yëpp. Wax dëgg Yàlla, waroon nee na mën a taxaw ne bu dee armée bi pour Sénégal waroon ne tax askan Sénégal fépp nekk na armée bi waroon na faa taxaw. Woote bi woote saam jikko ne ñu ngi koy rafetlu baax a baax, te lépp liñ ci bëri Yàlla na ko suñu borom matale, Yàlla na ko suñu borom yombal rek.
Amin incha allah.
Lépp li ñu saako da koy def rek, Yàlla na yomb rek.
Amin.
Te Yàlla na si Yàlla dafa jàmm su yonent bi.
Amin.
Jërëjëf sëñ Matar.
Jërëjëf. 77 477 21 75, foofu ngeen di jaar ngir bokk ci waxtaan wi incha allah. 77 477 21 75. Ñi nga xam ne ñooy bëgg a participer ci WhatsApp bi la ñuy jaar, ñu dollante rek xalaat, ku ci nekk li nga xam ne xalaat nga ko ci, ñu waxtaan, ndax léeg-léeg wax dana jëriñ ala kulli xaalin, ndax balaa yenn dogal yi di jib, ñi yor dogal yi dañ leen di xàllal yoon, wax leen ne nii lañ jàpp ne su ngeen ko defee dana gën, nañ ko def ju nekk nañ ko wax a ko jiitu. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Ousmane Niang la Malika sa soppe.
Ousmane Niang, na ngeen def?
Ñu ngi ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi jàmm.
Ñu ngi sant, alhamdulilah. Looy dolli ci waxtaan wi?
Waxtaan bi man kay xam naa li ma ci bëggoon wax mooy surtout ci wàllu ndaw ñi. Maanaam pour man daal sam problème mooy ndaw yi bu ko dañ leen a yëru ba pare jàngul leen alxuraan, loolu mooy sam pour man loolu moo gën nekk ci bi affaire bi. Parce que ndaw pour man boo ko jàngalee nga yar ko. Maanaam bu génnee këram ak mbedd mi rek la, maanaam li nga koy tere ci kër gi rek. Bu demee ci mbedd mi loolu la war a def, loolu la war a kii ko. Yar bi daal pour man lan war a gën a xoolaat baax a baax.
Macha allah.
Waaw.
Am na solo, jërëjëf. Moom ci côté yar bi lay ñëw, te lu am solo la mooy yar njaboot gi, yar leen ci diine, jàngal leen alquran. Dana am loo xam ne ni danañ ko jomb, effectivement dana am loo xam ne danañ ko jomb, bu dul ñëppit ñi ëpp buñ leen jaaralee ci yenn yaru diine yi dana am lu ñuy jomb ala kulli xaalin. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Oustaz Makhtar Sarr.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Alhamdulilah.
Ñaan na jàmm yàgg.
Macha allah.
Man naa mi Jaxate.
Ah, ami waa Jaxate, na nga def?
Maa ngi fi.
Jaxate.
Maa ngi fi jàmm bu baax.
Waa, ñu ngi sant Jaxate.
Ah, wax dëgg Yàlla, yi ngay wax de moom. Xamoo ko sax bee paase semaine bee paase rek nga doon wax ci làmb ji naan yu araam ya yu bon ya tey yuy ñëw, moo tax yooye moom fu ñu yem yoo woon, fu ñu fa yemoon rek dara yu kii violence duñ day, waaye bépp violence duñ mën a day ñoo ko teg suñ bopp. Parce que ñun ñoo demut fu ñu yaaye sant, ñun ñoo fa yemut. Waaye yal na yaaye suturaay ñëpp, delloo ci xel yi rek, ñu ñëw teguwaat ci yoon bi incha allah.
Amiin incha allah.
Ndax buñ tegoo ci yoon bi moom dara duñ day. Ñoo ngay ñaanal yaaya bu baax gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin amiin, Yàlla boole.
Yaaye defal yow jàmm incha allah.
Amiin.
Waaw koy, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf, merci. Jërëjëf. Mi ngi fàttali émission bi weesu rek, ñu ngi koy wax làmb ji waneeg xaraamam, muy fàttali bu ñu yemoon ci li ñu Yàlla sant, bàyyi lim ñu tere, xëy na violence bi mën na bañ a am. Waaye mi ngi noonu, Yàlla moom lim ñu digal feek tënkuwuñu ca lum ñu tere ñu bàyyi ko, fitna rek, fitna, waaw, fitna ala kulli xaalin. 77 477 21 75. Ñu ngi nuyu Mor Ñang ci Facebook bi wala ci YouTube bi, ah mi ngi bind. Soxna Anta Der, macha allah, oustaz, yal na Yàlla fay la yiw. Soxna Anta, ñu ngi koy ziar. Soxna Anta Der, daayira ba tàmbali na démb de, imam Ahmad Dam démb maa ngi woon Géejawaay. Ñu ngi nuyu waa Géejawaay yëpp, di nuyu imam Ahmad Dam, di teg nuyoo bi ci loxo soxna Anta Der, moom ma nga ca Italie waaye ci daayira ba la bokk. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax. Mori Ndiaye, macha allah, sama oustaz, jërëjëf Mori Bàcciloo, Mi ngi bind moom it. Ñu jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum. Wala yegg seegul. 77 477 21 75, WhatsApp bi la ñuy jaare. Dëgg gi TV moom it mi ngi bind, macha Allah, ñi ngi koy ziyaara bu baax a baax. Di nuyu Mamadou Diallo, moom it mi ngi bind, macha Allah. Kumba Mbeng, jërëjëf, moom it mi ngi bind. Ibrahima Sène Nabien, Ibrahima Sène italien Nabien, ñi ngi koy nuyu, macha Allah. Oustaz Ousmane Niang moom it mi ngi del siwaat. Marème Sidibé moom it mi ngi bind. Doomu Tayba Moustapha Thiam lay wuyoo, ca Italie la nekk moom it ba tey, ñu ngi koy ziyaara. Roxiya Mbeng, Ami Jaxate, Abdou Sarr, Abdoulaye Mbay mi ngi bind. Babacar Gueye, macha Allah, ak Tina Ndour, ñoom ñëpp ñu ngi bind ci YouTube bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di nuyu ñi nga xam ne ña nga ca Facebook bi, moo xam seneweb.com la wala Buzz Sénégal la, fu mu ci mënti doon, émission bi nga fiy jàll direct. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan Yàlla mu sàmm nu, xaar nu, muccal nu. Maa ngi doon wax léegi rek masawu ñi nga xam ne ñoo nekk ci bi, rawatina sunu mbokk yi ci bitim réew, sunu jàmbaaru fàkk tëdd yooyu, tabaarakallahu niñ koy waxee, sunu ñayu xare yooyu nga xam ne nii bu dul woon ak ñoom rek làmbaay ñaaw. Waaw, bu dul woon ak ñoom làmbaay ñaaw. Bari na yu tàggantiku ci réew mi te ñoo ko tàgganti. Bari na yu tagoon yoo xam ne ñoo ko tàgganti. Te nag coono bu metti la ñuy dund ngir suturaal seen bopp ak njaboot giñ bàyyi ginnaaw ak ña nga xam ne Yàlla jaarale na seen wërsëg ca ñoom. Teel a yeewu, yéex a tëdd, njëkkante métro yi, njëkkante bus yi ci sedd bi. Lu mu sedd sedd du tee nga génn liggéeyi, jànkonteeg neige bi, glace gu bari gi, yooyu yëpp du tee ñu génn ngir daani seen doole. Suñu jàmbaar yooyu tamit duñ leen fàtte, di leen masaw bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla rek mu defal leen li nu bëgg ba ñu delluwaat ci seeni njaboot. Ndax suufa neexul rek, bu suuf neexoon kon kenn du yéeg ci kaw, ni ma koy faral di waxee. Bu ñuy yéeg ci kaw rek mooy suufa neexul ala kulli xaalin. Bi nga xamee ne nag ñu ngi góorgóorlu, mat nañoo njukkal, mat nañoo jaajëfal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, yaa Oustaz.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Noonu la Amadou Mbaye ngi jàmm baax.
Amadou.
Mbaye Mbaye Mbaye.
Ah, Amadou Mbaye, na nga def?
Mbaye ngi jàmm baax a baax.
Yaa ngi ci yoon xanaa?
Wallaay maa ngi jàmm baax a baax kay.
Ma ne yaa ngi ci yoon di waaj a dikk wala?
Aha.
Aha.
Na nga foofu na mbaa lépp jàmm.
Sant rek, alhamdulilah.
Dama nekk liggéey ne wallaay ma dégg waxtaan bi saa ma ne xaaral ma ziar la rek.
Wallaay jërëjëf, jërëjëf.
Am na solo, am na solo baax a baax.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay yiw.
Amin amin, incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf, Amadou Mbaye la, mu ngi foofu ca États-Unis, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di nuyu waa États-Unis yëpp, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, macha Allah. Papa Abdoulaye Cissé mi ngi foofu ca États-Unis, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Papa Abdoulaye Faye moom gëj nañ ko dégg, moom mi ngi foofu ca États-Unis. Ñoom ñëpp dañuy bàyyi xel jotaay yi, ñu nuyu leen bu baax, di leen ziyaara, ak mbokk yu baree bari yoo xam ne bu ñu leen doon lim du ñu jeex. Moo xam États-Unis la, France la, Italie la, Espagne la, Maroc la, Dubaï la, waaw, fépp rek mbokk yee ña nga fa di bàyyi xel li xew ci seen réew, rawatina seen diine yitteel leen. Ñu ngi déglu waxtaan yi, di gëstu seen diine, di jàng, di jàngal seeni njaboot. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax. Soxna ma jigéen ca Canada, ca ñooña la bokk, def yitte ci njabootam, man alquran di ko jàng, loolu yitte la, yàlla yàlla fay leen. Soxna Aminata Dieng ca France, ñu ngi koy nuyu moom it, di kenn ci daara da baax, di ñaan Yàlla mu fayal ñu ko ci yitteem yu kaweeg taxawaayam, macha Allah.
Dafa am ko dikk, mu ngoog, am na ko dikk. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ah, kooku mooy borom daayira bi.
Waaw, borom daayira bi agsi na.
Borom daayira bi ñëw na, ñu bàyyee ko lengay.
Gis nga ko, ñu ngi ziyaare bu baax baax baax.
Adja Maam Fatou, na ngeen def?
Si jàmm, maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka liw bi?
Waaw, sedd na de, macha Allah, fan yi moom benn affaire la.
Masaleen masaleen.
Daa ñu ngi solo mel na ay njugub, dañuy tegale ba bëgg a dee doo génn.
Tegale.
Waaye sant rek.
Sant Yàlla, yal na Yàlla barkeel.
Amiin Yàlla bi ñu bokk bak Seydina Muhammad.
Barke Alxuraanul karim.
Amiin, ñu ngi siyaare bu baax waa daayira bi ak waa Nabi Solidarité yëpp, bàyyiwuñ kenn.
Wallaay, yal na ko Yàlla nangu. Yal na ko Yàlla nangu.
Émission bi xaw na ma raw tuuti na, waaye ba ci dégg mu am na solo, macha Allah.
Wallaay, jërëjëf.
Li nga wax rek, comme ñu nekk bitim réew dañu mujj dañuy jaaxle daal ne violation dafa bëri trop léegi, macha Allah, da ngay doo xam daal la moo xew.
Waaw, mi ngi noonu de, Sénégal de léegi.
Day na waaye ñaan Yàlla, Yàlla saafara lépp rek, moom moo ko mën, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin amin ya rabbi. Amin amin.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Too doon woote ziyaar rek, comme moom ñooy borom daayira bi moom ñu war ci dugg rek ziyaar.
Waa kay, jërëjëf jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf, nuyu naa ñëpp, ziyaar ñëpp.
Jërëjëf jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi koy sant bu baax di ko gërëm, Adja Maam Fatou Diop la. Xam naa ci moom la ñuy tëjee jataay bi, incha Allah, ba talaata ak jàmm ñu wëyalaat suñu bind bi ci Laxdari yu Moustapha Sylla France.
Yàlla la sargal jox la ay ngëneel yu mu dootul may jaam Muhammadu Rasul.
Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, moom it mi ngi bàyyee xel jataay yi. Keroog mi ngi may paas Mouhamad Lamine, Oustaz Mouhamad Lamine Dramé, jamono yi mi ngi foofu ca Europe. Bi ma koy paas mi ngi woon foofu ca France. Oustaz Mouhamad Lamine Dramé, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Waaye soxna Dalanda Diallo moom it nekk kenn ci auditrices yi, tabaarakallah, ca jamonoy Seneweb bi njëkk ya, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara ak njabootam yépp.
Ku la tooñ yow nga baal, ku la ñaan nga may ko Muhammadu Rasul. Borom xol bu laab day bari yërmande Muhammadu Rasul.
Moom it jàmbaar la. Soxna Dalanda di jéem a dund diineem, di ci yar njabootam, Yàlla na ko si Yàlla jàppale. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi. Du nag dëkk waaye waru waaye koddaay, Yàlla na Yàlla yombalal na ko fan nu gudd wa ànd ak wér gi yaram, Yàlla na Yàlla defal na ko.
Amul woon nelaw ngir jaamu Yàlla yi kay mooy Lamin joota kuru ko bay woomam neewi Muhammadu Rasul.
Yàlla na Yàlla defar sunuy affaire, yokk sunu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamami nasaluhu xatma ala alislami, xafidana allahu min al afati bi xurmati alqur'ani wa salaati. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ëllëg bun teewe ca kanam Yàlla koo waxul mu ñaaw, yow yaay rammu jaam, yow yaa di soppeem Muhammadu Rasul.
Yàlla la teral, Yàlla la màggal, Yàlla jox la ay ngëneel yu dootul may jaam Muhammadu Rasul.
Màggal la sargal Yàlla.